Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay ñu.
Jërë ngeen jëfati mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro ganu koor, ngeen ko am dimanche bu jot bu 23h jotee. Kon ñu ngi leen di ndokkale ci li ñu yendoo muy koor gi, waaye tamit di leen wax ndogu jàmm. Tey nag gis ngeen ku ñu toogal mooy président Thierno Hamidou Diop. Danañ waxtaan ak moom ci fànn yi bare bare bari, waaye nag dañ waxtaan ak moom ci li xew ci biir réew mi. Xam ngeen ne son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye tamit oto woon ndogu fële ca palais, waaye am nañu dem de, waaye am nañu demul. Loolu danañ ci waxtaan. Waaye itam danañ waxtaanee Latmingué ak local yi, ndax moom ku ko xam moom Thierno Hamidou da nga xam ne moom ci ñiy ànd ak docteur Macoumba Diouf la bokk. Danañ waxtaan moom ci bilan docteur Macoumba Diouf, ndax ñu ngi xaar élection yi ñu dëgmal, ndax docteur Macoumba dina doon candidat, ak tamit lan la yaakaar ci candidat yooyu buñ ci àggee, dina yomb wala du yomb. Danañ ci waxtaan ak moom, danañ waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne bi daal actualité la te waxtu yi may ñu ko. Ni ñu njëkk a def rek mooy jox ko kàddu gi bi ne Thierno, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu ngi lay ziar waay.
Delloo ziar wér a wér. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajmain.
Macha Allah, noonu am na solo sëñ Thierno. Fukki njëkk yi de dem na moom.
Waaw, dafa mel ni de.
Waaw.
Ñu ngi ci ñaareelu fukk yi.
Ndeysaan.
Yàlla may ñu ñu woor ko ci jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla nangul ñu tamit suñuy jaamu Yàlla ak suñuy naafila.
Amiin yaa rabbal alamin.
Lépp luñ ci jaamu Yàlla it, Yàlla nangul ñu ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Wàññil ñu suñuy bakkaar wala jéggal ñu suñuy bakkaar yépp.
Amiin yaa rabbal alamin.
jaahi Rasulillahi indallah.
Amiin yaa rabbi, macha Allah, amiin. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Amiin yaa rabbal.
Ban jàng nga def ci koor gi? Métti na, neex na, dëkk bi wàññite gi, ndax sentir nga ko wala sentiroo ko?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Nit ñi moom koor moom li fa ànd ak yërmandem ak ay ngëneelam. Ngëneelu koor yu bari nag fu mu toll nii gis nga ne sant Yàlla bu baax, nit ñi ñu ngi dimbalante, ñu ngi suturalante, ñu ngi joxante Ay baaluwante ak yooyu noonu yëpp ay xiiwal la yoo xam ne Yàlla jagleel nañu ko pour ñu mun a wàññi suñuy rëcc-rëcc ak suñuy diggante ak ay nit ñi, suñuy rëcc-rëcc diggante ak suñuy borom. Te gis naa ne bu baax a baax koor gi, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Mu ngi dox daal.
Mais bu ñëwee ci cadre wàññite gi, fi ne ceeb bi moom naka jekk wàññeekoon na, régime bi wàññi na ko. Waaye ñu ngi dégg ne diw bi wàññeeku na, waaye man li ma gis man wàññeekuwul, ndax man 18 500 laa mujjoon a jëndee. Yàggul.
Waaw, ceeb bi moom ñun ñëpp mun nañ seede ne wàññeeku na. Ndax lépp loo doon jëndee 17 000, bu ñu la nee 15 000 la. Teqil nañ la ci 400.
Waaw, baax na, waaw.
Wax dëgg Yàlla baax na, waaye nag wàññi bi munul ñàkk ci li ma gis. Ndax ñu ngi koy tekkee, ñu ngi ñu koy jëlee ci Orange Money yi ak ci Canal Plus yi. Ñu ngi ñu fay bugg a rey.
Waaw, foofu de moom doy na waar moom.
Su nekkoon nag loolu yëpp maase nañ ko daal ñu def ko, di nga yëg wàññeeku, waaye nag ñu wàññi fi, teqi fale. Loolu dafay mel ni diggante néeg bu am juróom-ñaari porte rek la.
Tey da waa Canal envoyé nañ ma message, mais seen message bi ñëwati na de.
Waaw.
Macha Allah, noonu am na solo. Mais noo gisee dëkk bi itam, programme diine yi itam, macha Allah, kon koor gi itam war na ne yéen sëriñ si itam.
Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi ci waar bi. Gars yi di ci béy seen waar bu baax a baax.
Seen teret la.
Suñu teret la, waaye teretu boo xam ne la léegi fu mu toll nii, comme dëkk bi ñemewu maa wax ne dafa Sonko. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi ciy yéeg suñu bopp bu baax a baax a baax. Waaye nit moom kaay wax ci xam-xam te nga xam ne loolu nga jàng, kaay nga wax ci dafa neex lool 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 lool, donte amoo ci dara. Nga am ci Yàlla ak yonent bi rek, amul lu ko gën.
Lu ko gën, macha Allah. Sëñ Thierno, naka lay dundee koor gi? Ku xam sëriñ boo xam ne sëriñ bu am ay taalibe la, waaye itam sëriñ bi asraar la, waaye itam sëriñ bi tontu ay darsu, xëy yendu ci darsu yeeg, recevoir ay gan yeeg, une heure jot nga daan añ añoo, noo koy dundee?
Loolu moom xam nga tàmm nañ ko rek. Xam nga programme bu ñëw rek ak noo ko dëxëñee. Daanaka heure yi mooy changé rek. Léegi fu mu toll nii suñ fatoo ba 10 heures, Yàlla may ñu ñu sangu. Fu mu toll nii dañuy commencé di recevoir. Boo gannaaw takkusaan ñu tëjagum ba suba incha Allah. Noonu daal lañ koy doxalee. Yenn yëpp nag diggante 10 heures ba 17 heures daal.
Ci nga koy réglé.
Ci nañ koy réglé, dem yeeg teew yi ak yooyu noonu yëpp. Chaque jour ak planning bu bees rek.
Macha Allah.
Waaye nag à partir de 10 heures nag, fu mu toll nii la ñuy ubbi mbir yi.
Macha Allah, noonu am na solo. Waaye kon loo ëpp looy seetaan ci télévision yi?
Télévision yi, Cabine Tawfekh TV.
Jërëjëf, macha Allah.
Waaw, moom daal lay ëpp lu may seetaan jamono koor yi ñu nekk ni. Léeg-léeg ma gis ci émission yu am solo, ma dem dakki ko, yokki sama xam-xam, gàggantiwu sama àlluwa.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Loolu de bëgg nañ ci émission bi itam. Képp kuñ dalal dañuy laaj sa plat préféré. Ñu nuyu Cheikh Tidiane Sène, moom maafe moo nekkoon plat am. Yow moom luy sa plat préféré?
Ceebu jën bu xonq cuy.
Ceebu jën.
Bu ànd ak nag boobu noonu, jën bu mag boobu bi ñuy wax, xaw ma nu mu tuddati.
Ban la? Assane dina ko xam. Assane, waxal.
Waaw, jën bu mag boobu daal. Waaw.
Macha Allah.
Dakar lay gën a jógee.
Waaw, bu lewet bi la wala?
Bu lewet bu baax bi.
Ah, ok.
Waaw, yooyu daal laa soxla man moom, moo ma gënal loo gis ci àdduna daal.
Macha Allah.
Waaw.
Noonu am na solo. Kon kii mooy Serigne Thierno Amidou Diop. Waaw, sëñ Thierno moom, noo gisee actualité réew mi? Xam naa fa la ñuy tàmbalee. Bu boobaa dañ koy tàmbalee ci ki nga xamante ne bii moom mooy mbiram góor jigéen ñi. Coow li de bëri woon na, waaye loi bi incha Allah rabbi ñu ngi koy préparé pour yokk daan yi, mais pas criminaliser ko, mais pour yokk daan yi. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Man dama jàppoon waxi góor jigéen heure bi day fekk ñun moom Sénégal génn nañ ci kii boobu.
Ci coow loolu.
Ci coow loolu. Yaakaaroon nañ ci kaddu yi ci nekkoon ak ustaas yi taxoon di défendre, ak ñoo xamante ne ñu ngi doon wut réew mi di wax ne suñ ko jotee dinañ ko criminaliser. Suñ ko deful rek, wax bu dellu gannaaw la. Man moom lépp loo xamante ne defuñ ko, lu ma ci bëgg a dégg rek mooy criminaliser nañ.
Kon yow Xaaroo ñu yokk loi yi, mais yow crime daal nga ciy xaar.
ci Sénégal. Crime laa ci bëgg, ndax nit ñi tamit mënoo leen nax ba pare ci say kaddu nga ñëw nga naan c'est-à-dire nangam nangam. Fu mu toll nii moom moo ko waxoon. Ñoom ñoo ko waxoon. Suñ jëlee nguur gi dinañ ko criminaliser. Am na ay député tey buñ faloo Yàlla criminalité góor jigéen moo tax ñu fal leen. Ñoom ñëpp ñu ngi ci Assemblée nationale boobu dina tekk mel ni musuñ ciy wax ci xew bi ñoo ko sumboon. Nañ ko naan. Loolu man loolu laa gis, nañ ko criminaliser. Waaye nag wax bii nag yi ci wax sax man def may déranger, ndax xaaruma loolu. Lu ma xaar rek Mooy ñu jël décret ñu ne criminaliser nañ góor jigéen ñi.
Wax ji jeex.
Wax ji jeex. Man loolu rek laay xaar ci ñoom. Buñ ko defee rek, ma xam ne man mii ñu defal nañ ma loo xam ne même Même bu ceeb bi yokkoo, diwlin bi yokku, courant yokku, man am naa satisfaction ci nguur googu.
Loolu nga bëggoon. Ok, macha Allah. Noonu am na solo, waaye tamit am na ñu ne pourquoi criminaliser wuñ ko, dañuy xalaat ne xam nga viol criminaliser nañ ko, waaye léegoo léeg am na ñu ci jàpp ko ci mel ni Fàllu, am na Fàllu Faal bañ ko jàppee tëdd na 5 at, ñu ne ko defoo dara. Est-ce que tamit nekkul loolu la ñuy daw ci criminaliser bi?
Waaw, loolu waxu kii la rek. Loolu yépp pax baa ngi nii daal, dañ koy wër-wërloo rek. Nañ ci ne cabax ci biir.
Wax ji jeex.
Wax ji jeex. Waxuñu woon criminalisation ak violation, déedéet. Loolu viol bi, charxa bi lañ jëli rek bu ko faa taq. Te loolu ñun sénégalais yi dofatuñu. Ndax lépp loo xamante ne waroon nañ koo dof, Ousmane Sonko ubbiloon nañu suñu xel yi ba ñun ñu mun a Yàlla may ñu dégg ak topp. Moo ko doon wax.
Macha Allah.
Kon nañ ko criminaliser.
Léegi nag noo gisee cadre imam Makhtar Gueye bu Jamra? Ndax xam nga ne Cheikh Bamba Cissé di ministre de l'intérieur da koo joxoon kaaraange, waaye moom dane moom moo wax Cheikh ministre bi ne ko demal nga jëli sécurité bi nga jox ki nga waajooju ñu jox sécurité, demal nga jëli ko. Ndax discours boobu baax na? Est-ce que nekkul am na ñu naan Jamra Sonko da ko exposé? Mooy lan? Yéen ñi doon topp, yéen ñi nga xam ne yéen la imam Makhtar Gueye doon sonal di leen ŋàññ, la ko doon protéger muy policiers yi ko doon garder, nangu nañ ko. Bu leen neexee libre na. Am na ñu ko jàngatee noonu ne loolu lay tekki, da koo tayle. Am na ñu ne noo tekki loolu, waaye dafa jël rek ay homme de tenue. Léegi yow ban jàng nga mën a def ci loolu? Jël ko te noppi woon gënutoon, wala sax bañoon koo jël ba bañ sàmm sécurité ba pare?
Man Maître Bamba Cissé laa xeeb ci kaddu boobu.
Ah déet, mooy kilifaam nag.
Non.
Le premier ministre mooy kilifaam.
Waaye nag na nga xam ne loolu moom amu ci sañ-sañ.
Waaw, am na ñuy wax loolu tamit, waaw.
Non, te loolu mooy mu nekkee ne nit ñi tamit, wax dëgg Yàlla, Malick, dofatuñu. État am na ñoom ñoo dëxëñ seen kii.
Seen loi.
Seen loi. Dëxëñ ko ci kayit, ñu ne nii la état di doxee. Waaye ministre de l'intérieur kenn la ci xolu sénégalais yi. Ci xol bu dee Sénégal mu ngi dox, am nit la buy dem. Xol la ci. Ministre de l'intérieur dafa présenté loo xamante ne ni kaaraange bi réew mi la. Lépp loo xamante ne nit soxla na ko ci wàllu boppam, Kaaraangeem, ministre de l'intérieur moo garder loolu.
Kaaraangeem.
Moo yor loolu. Même bu nekkee ne moom daf koy nii na ko, bu dee respect la, na wone ne kayit boo xamante ne fii lañ signé décret boobu, man maa arrêté. Waaye taxaw ci ensemble rek, député yi wër la rek, nga ne waaw man c'est Sonko day waxtaan comme waxtaanu xale quoi. Day def comme definu xale bu am 12 at, 13 at, noonu lay defee sénégalais yi.
Ndeysaan.
Te bu dul dara sax, moom responsable la. Même bu ko defee, na xaar kii génnee ko.
Waxal ko boppam.
Déedéet. Nu mu tuddati?
Jamra.
Déedéet, ñoom ñu génnee ko ci journal officiel.
Ok, Journal officiel, waaw.
Ci journal officiel.
Waaw.
Moom nga xam ne takku ci.
Waaw, man de ba situation yi amee, man maa woo Imam Makhtar laaj ko, mu ne ma waaw, loolu de am na, waaye kenn yëgu ko, kenn yëgutoon ko.
Amul firnde.
Waaw.
Waaye taxaw ci micro rek nag ne man Malick Sall neexuma, dinaa yàq programme am ci cabinet Tawfekh TV. Loolu wax sànni nag la war a bàyyi. Kilifa la, na xam ne am na lu ko Yàlla dénk ci réew mi, lu ko Yàlla dénkandi ci réew mi.
Macha Allah, noonu am na solo. Waaye nag am na ñu wax ne lim mënul baal Imam Makhtar Gueye bu jamono mooy ba Molanso ñëwee woon université, ba mu waxee, Imam Makhtar Gueye dafa génn tàkk ci kawam. Am na ñuy commenté ne loolu la mënul muñ.
Mais loolu bu dul loolu lan lay doon? Sëñ Malick, gis nga bu wax wéradee, na dégg-dégg wér.
Waaw, dëgg la, waaw, gars yi ñu ngi wax loolu.
Ah.
Ñu ngi wax loolu, waaw.
Li ko waral, munoo wax ne man damay xeex góor jigéen, nga falu, même pas 3 mois nga recevoir koo xamante ne moom day xeexal góor jigéen, nga ne nit ñi nañ ci noppi. Loolu lu muy nuru?
Waaw, day doy waar.
Keroog bi ko waa ji posé question ci biir université, li mu ko waroon a wax, dañ koy criminaliser mu jeex. Ñu xam ne dige na kàddoom, mottali na kàddoom, mottali na yéenem. Waaye suñu waajooju mooy Sonko. Man daal nit di ko topp sax, di ko déglu, man jaaxal na ma daal. Ndax waxi démb, waxam démb yi nuroowul ak yu tey yi.
Xaw ma lu ko waral nag.
Am na gars yi doon wax na naan ensemble moom keroog benn aaya jibu fa moom.
Déet, aaya yooyu noonu li ñu kii la rek, liñ doon naxee Sénégalais yi, nax nañ leen ba jot li ñu bëgg rek la.
Ah, mais des na nag, ndax ñu ngi xalaat local yi, waaye ñu ngi xalaat deuxième mandat ak beneen candidat foofu doon ci 2029. Ok, des na de.
Xam nga am na ñoo xam ne fii ñu ngi fii ci lycée bi fii, mooy suñu xarit Sidi Diabon. Léeg-léeg ay aaye lay teg normal. Sidi 14. Aaye yu wér lay def, waaye moom ci boppam xam nga ne wéralul, waaye aaye bu ko waxee rek nga gëm ko.
Ndeysaan.
Loolu nag ñooñu ñoo fi bari ci réew mi.
Macha Allah.
Ah, nañu Yàlla baal. Yàlla xiirtal Sénégal def ko ci jàmm. Waaye mbiru góor jigéen ñi moom, fu mu toll nii man dama bëggoon phase boobu ñu tëj ko.
Ñu tëj ko.
Ndax nekkul loo xam ne actualité mooy criminalisé nañ ko.
Am na benn opposant de ba waat ci Yàlla ne barke Xaadimal Moustapha ñii duñ ko mos a Criminalisé, muy Bougane Gueye Dany.
criminalisé. Mooy li ma expliqué la.
Waaw, moom da ko waat moom, te boobaak léegi def na at.
Yow ñooñu li ñu xam dafa bari. Li ñu dajale dafa bari. Nekkul ne banqaas boo xam ne da ngay ñëw rek dexeñ ko noonu sànni.
Kon criminaliser góor jigéen dafa am risque pour Sénégal xanaa.
Am na risque.
Ah.
Yàlla kay moo ñuy jéggal tuuti ñuy jaamu Yàlla, ku ci mel ni ñoom Papa Thierno Sall. Yàlla yërëmee ñu ñooñu ba di ñu bàyyi fii ci réew mi ñuy doxal.
Ndeysaan.
Waaye Sénégal li ci nekk ci mbon, buñ ko doon xayma, métti na lool de.
Dëgg la, macha Allah.
Si waan nag nga xam wala nga ñàkk xam.
Léegi fii xam naa lañ koy daanale ci wàll wi, mooy tamit nee na tamit ñi nga xamante ni dañ ci yore ay feebar, ñi naan diw dafa feebar, diw dafa feebar, nee na loolu moom jaaduwut, te loolu moom yoon wa procureur liggéeyam daal xam naa lay wax na ana procureur de la République.
Loolu moom man ànd naa ci, ndax gis nga feebar bi ñuy wax noonu mooy sida. Man liggéey naa foofu lu toll ak 7 at. Wax dëgg Yàlla xam naa ci dara. Du ñu bind tur. Ay numéro la ñuy bind.
Numéro.
Kon suturaal nit ki la.
Waaw.
Waaye nag koo xamante ne nag dafa feebar ba pare xam ko.
Waaw, di ko tasaare.
Di ko tasaare pour mu gën a bari.
Waaw.
Kooku dañ ko war a wili pande. Fii am na ñu bari ñoo xamante ne ni dañuy jël si garab, bu ñu jël see garab dañuy wut boîte paracétamol ñu defaat ko ci. Wala solicitine wala Efrelgan. Per yoo xamante ne nii moom la ñuy naan pour seen wérgu yaram mun a kii sidayen yi.
Waaw.
Suñ ñëwee jël ci garab yi foofu ci hôpital fi ma nekkoon. Ñu ci ëpp doole dañuy indaale seen boîte yoo xamante ne bu ko nit gisee.
Waaw,
du leen ko foogee. Loolu lan la woon?
Sutura.
Sutura.
Sutura. Te feebar bi moom bu ko nit ki traité 3 mois, bu ñu sukkandikoo ci docteur Faye, ndax bokkoon nañ fële émission Lat FM, moo wax ne bu ko nit ki traité woo 3 mois moom dootul ko mën a tee wàll kenn, waaye nag mu ngi feebar bi.
Mu ngi ak feebar bi, dootu ko mun a wàll kenn. Waaye mu ngi ak feebar bi, ndax ñoom sidayen yëpp dañu organiser wu. Ay Organisation mondiale de la santé daf leen di defal gëdd boo xam ne yu bari mu ngi ci. Mun nañ sëy seen biir. Am nañ association yoo xam ne daf leen di dimbale. Man lu ma xam la, lu ma dund la, fa laa nekkoon. Yooyu privilège yooyu ñu am Foofu daa doon liggéeyee.
yëpp doon liggéeyee. Waaw, pour gars yi seetaan moom ñu
Privilège yu bari ñu nga fa. Ñu ngi ko am. Ñu ciy doxal seeni projet. Ñu ciy gagné seeni xaalis.
Macha Allah.
Pour ñu bañ a nekk victime ci biir Sénégal, pour ñu bañ a dox ak feebar bi di ko xalaat. Ndax organisation yi loolu moo tax ñu financé loolu. Sous contrôle mun naa ci wax lu bëree bëri ci wàllu boobu, ndax nekk naa fa 7 at. Seen caabi yëpp maa ko yoroon.
Ndeysaan.
Fi ñuy dugal garab maa dugal garab, fi ñuy defee ni man am naa ci lu bari. Ba ci Ebola bi ñuy wax ni yooyu yëpp, mu ngi nekkoon service maladie infectieuse. Su ki nekkoon njiit ba mooy professeur Moussa Seydi, fa lañ moom lañ ko, waaye man nekk naa fa ak Awa Marie Coll Seck, nekk fa ak Pape Saliou Sow, ba Moussa Seydi mii remplacé Pape Saliou bi ñu nommé Awa Marie Coll ministre. Pape Saliou Sow dem ONU remplacé ji ko, Moussa Seydi ñu fal ko. Te ki ñu waroon a fal sax mu nekkoon Cheikh Tidiane Ndour, mu nekk sama wëlëre, sama xarit. Ñu ne ko comme militaire moo toogoon, civil mooy toog, moo tax professeur Moussa Seydi toog. Ci loolu. Kon ñooñu li ñuy wax xam nañ ki. Suturaal nit ki baax na lool. Waaye koo xam ne dafay transmiser feebar bi, kooku dañ ko war a Wili pande.
Dañ ko wili pande. Macha Allah.
Ñëpp xam ko.
Macha Allah. Mu am tam loo xam ne jooy na ko, mooy procès verbal yi, maanaam dañu nekk ci biir commissariat di enquête, mais nga xëy lundi ba gis loolu di circuler, mais loolu moom du lu bees, loolu moom depuis ci jamonoy Macky Sall sax loolu amoon na.
Waaw, du moo doon bakkoo fii nii, lépp lu yendu palais mu fanaan ci moom. Noonu rek la moo continuer ba léegi. Ñu ngi doon soosal ba ñu koy transmiser, am na ñu leen di soosal, ñu leen di transmiser affaire bi. Loolu rek la. Wala du moo ko doon wax fii?
Waaw, daan na wax lu mel noonu kay.
Ma ne Ousmane Sonko, man dama jàng téere la.
Man dama jàng ci moom, muy mel ni Baqara ak Naasi. Loolu laa jàngee ci moom.
Macha Allah.
Amul lenn lu muy wax loo xamante ne jaaxal na ma. Lépp lu mu wax ne amal na boppam réponse.
Fekk yow comprendre nga ko, macha Allah.
Waaw.
Noonu am na solo. Yéen a ngi ci seen émission Ganu Koor, ñu ngi am Thierno Amidou Diop. Waaye Thierno Amidou nag, dañuy dugg waxtaan nag ci mbay mi. Noo gisee nawet bi ren? Ñu ngi coow nawet bi. Dana ñëw ci Ismaïla Madior Fall wala Moussa Bocar Thiam ak ya ca aju, mais dama bëggoon ñu tàmbali ci nawet bi, ndax ñun ay baykat lañu. Waaye ñu ngi doon coow gerte gi, jaay nañ ko, jaayuñ ko, amuñ fuñ ko jaayeek ya ca aju, te kenn sañuloon a jëndee lu manqué 305. Kon ban jàng nga ñu mën a defal ci li nga xamante bi am na ci mbay mi ren?
Njàkk xaalis rek moo amul, moo amul. Mbay mi baax na, tane na. Waaye suñ la waxee ne tund Latmingué yëpp, benn sekk moo fi doon jënd ak bu Kumbal.
Ndeysaan.
Loolu est-ce que yenu na maanaam?
Te dégg naa am na ko jógee ko ba Touba ñoo jaay si fii gerte.
Lu am la. Loolu lan moo ko waral? Njarte moo amul.
Ndeysaan cey.
Ndax soo demee Sonacos, ñu ngi rangale camion bu duggee balaa muy génn, Yàllaa xam, ndax xaalis moo amul foofu rek.
Kon noté la ñuy def kon.
Noté.
Noté.
Noté bari na fii ñu jaay gerte noté, ba tey ñu ngi topp seen xaalis, jotaguñ ko.
Ah déet, ñi ma yaakaar dañ doon xeex noté.
Non, waaw, mais xëy na li ñu biñ demee ba ci ceppaandal gi, xam nañ réalité mbéy du noonu. Duñ taxaw organiser ñaari nit, ñetti nit, wane suma rêve. Comme Mabouba Ndiaye ni muy def ay diggante yoo xamante ne lu nekk États-Unis wala Canada, foog ne Sénégal noonu wala du noonu. Du noonu. Béykat yi, il faut ñu boole leen ci mbir mi. Ci lañ bokk.
Ndeysaan.
Munoo indil nit ki béy 6 weer, mu yaakaar lu dul gerteem. Tey jii, billaay Mali, boo demee ci biir commune bi, da ngay yërëm nit ñi. Man keroog rek laa dem Medina Makka. Ba tey seen gerte ñu ngi riime ñeene camion benn yoon la fa ñëw, ñëwatu fa. Ndax bi mu ñëwee, bi mu jëndee 55, bi mu buggee ñëwaat, def leen wax ne 50, bu ngeen nangoo ma ñëw, bu ngeen nanguwul.
50.
Te waa ji sax nee na ma pour dégg tey soo buggoon jaayi gerte, kan moo lay yëkkatil gerte di la taaraarari? Xale yi yëpp dem nañ nooraan, ñoom paa yi rek ñoo fa ges. Ñoom seen gerte kañ lañ koy jaay?
Dëgg la.
Loolu Medina Makka gii la.
Am na boo yoo xam ne rey nañ seen bopp ci taaraar yi.
Ah.
Te am na boo yoo xam ne rey nañ seen bopp ci opérateur
Te taaraar yi, loo ci xamul, bi économique dañ leen jëndloo taaraar yi, taaraar bu nekk 500 000.
Te loolu ci xaalisu opérateur yi lay génn.
Opérateur lay génn.
Waaw, loolu day.
Kooku est-ce que ñëw nañ pour dimbale béykat?
Déedéet.
Kon li ñu wax ci diggoon ko askan bi. Temps yi nag dégg naa Chinois yi commencé nañ ubbi. Bu ci mel ni Sangil, suñu kii boobu commencé na ubbi pour jënd. Xëy na amaana loolu situation boobu comme ubbi nañ, gerte gi dina dox.
Macha Allah.
Waaye nag prix bi mu nekkoon moom, est-ce que dina fa mun a romb? Ndax heure bi du doon toll. Béykat bu dencoon gertam bu heure bi 300 yi mu doon daw, dina ci am 350 wala 400. Moo taxoon nit ñi di ko denc. Waaye bu nekkee da ngaa denc gerte ngay gën a wàcc, est-ce que jarati na denc?
Waaw, dafay doy waar, dafay doy waar. Macha Allah, noonu am na solo.
Nawet nag am na. Waaye nag fu ñuy jaayee moo amul.
Nawet am na. Alhamdulilah. Léegi yow, ban conseil nga am pour état bi pour ñu bàyyi xel ci loolu?
Gerte gi, nañ ko ubbi. Nañu teg xaalis bu bari. Même bu nekkee ne 200 la ñuy jëndee, na xaalis ne Sonacos. Soo jaayee rek, soo dugalee ñaari camion rek, nga récupérer sa xaalis, ñëwaat jëndaat. Su boobaa jafe-jafe du bari.
Macha Allah, noonu am na solo. Kon xam naa dañuy daw ndax yow am na foo war a dem, waaye ñu njëkkanteeg waxtu wi. Yaa ngi dégg coow li xewoon université ba kenn ñàkkoon ci bakkanam, muy Abdoulaye Ba. Moom it de ci grève bourse yi la. Ma ne Diomaye am na problème ak étudiants yi, Macky Sall am na problème ak étudiants yi, Abdoulaye am na problème ak étudiants yi. Étudiants yi moom kenn la ñuy jóg ci problème ak état kon?
Étudiants yi, waaw, loolu moom maa ngi ciy ñaanal Yàlla, Yàlla xaree ko aljanna, ndax métti nañu lool, ndax doom la, njaboot la.
Ndeysaan.
Te waajuram ci moom lañ yaakaaroon. Bo investir ci moom ba mu yegg foofu. Mu amoon yaakaar yoo pour njàngam mbënn. Yàlla moom def ak ndogalam lu ko soobee. Ñu koy ñaanal Yàlla, di ko jaale Sénégalais yëpp à travers étudiant commune bu Latmingué yi. Ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax. Waaye loolu yëpp nag jafe-jafe la boo xam ne nit ñi dañ koo bàyyiwul xel. Gis nga étudiants yi, ku leen dimbalewul, bàyyi leen ci li ñu ne. Ndax boo demee jàngi, xam nga kenn ku ne njàng nu mu mel dafa métti.
Mooy li olof daan ko saraxatul silmaxa bàyyi ko yalwaanam.
Bàyyi ko yelwaanam. Ku saraxul gumba bàyyi ko yelwaanam. Ndax état yi fi nekk, soo jékki-jékkee nu ñu ko déggee, bu nekkee noonu la demee, dañuy jékki-jékki rek ñu naan la ñun dañuy wàññi salaire yi. Dañuy wàññi bourse yi.
Loolu la ñu wax.
Rappel yi.
Waaw, rappel yi, waaw.
Dootuñ ko def, foog naa loolu lañ ko wax.
Waaw, dañ koy dindi.
Dañ koy dindi.
Waaw, te ñi nga xamante ne amel nañ leen itam, ñoom nee nañ duñ leen yore luñ leen dara.
Waaw, Léegi nag loolu, koo xamante ne ni dafa yaakaar rappel am, leb ci, leb ci, leb ci, leb ci ba ma jot rappel. Nga jékki-jékki nga ne ko rappel amatul. Kooku lan nga ko yóbbu? Ci chômage nga ko yóbbu.
Ak problème.
Ak problème. Est-ce que kooku dina mun a ti toog tranquille di jàng?
Déedéet.
Loolu moo jar a xool. Même buñ ko doon dindi, waroon nañ di ci naxante ak ñoom, di ci naxante ak ñoom bu affaire bi gën a woyof. Ndax état tamit du xëy rek def benn affaire. Lu mu bugg a def nag mun na koo def, waaye da koy def ci organisation bu jaar yoon.
Waaye tam bu fekkee tam sunu, comme tey boo xoolee tam premier ministre nee nañ moom moo waxoon ministre bi pour mu yebal ay alkaati ci biir, parce que dafa yëgoon am na ñu pare woon pour taal foofu noonu université bi. Kon est-ce que nekkul loolu moo waral, donte nag nee na li fi xew nii moom?
Waaw, léegi nag fu mu toll nii, est-ce que kooku premier ministre jarul ñun ñu tiit ko? Ousmane Sonko, est-ce que jarul ñun ñu ragal ko?
Non, dafa jot ay information yoo xam ne rek.
Non, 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 yéen a ngi fàttaliku bi ñuy taal fi université bi. Dafa ne moom moo yebaloon xale yi ñu taal ko.
Ah bon?
Yëgoo ko woon?
Boobu de rek ci dem.
Bi ñu taalee fi université bi ci jamonoy Macky Waaw.
Ci jamonoy Macky Sall, waaw. Mu ne moom moo yebaloon.
Ay xaleem.
Ah, loolu de moom njuumte la moom.
Ah.
Waaw, loolu de waru koo wax de.
Ah déet, loolu kay mu ngi fi woon ba ñu jàpp ñu bari, tëj leen ci.
Ok.
Loolu kay noppatuwul woon.
Jàppoon nañ ñu bëri ci jamono yoonu ba ci lañ doxee coowal cocktail molotov.
Cocktail molotov, waaw. Kan moo taxawoon mu ne man maa dimbale Ousmane Sonko ci milliard? Du Tunkara?
Waaw, wax na loolu.
Mu ne fii laa doon toog di envoyé gars yi di defar. Ko kan la àndaloon?
Mais est-ce que tamit waxu rek ngir YouTube wala ngir ay vie wala?
Non, non, bu nekkoon wax duñ ko def dédommagement.
Ah, dédommagé nañ ko.
Waaw.
Ah, loolu de mu ngi noonu.
Malick, yow xam nga li ci new, xam nga li ci ne. Xam nga nit ñi parfois dañuy ne man côté boobu li muy wax noonu yëpp moo leen yebal. Ba tey li mu jiwoon rek la góob. Munoo ji kaani mukk nga góob suukar. Moo jàngal nit ñi ni ñuy xeexee, moo jàngal nit ñi ni ñuy casser seen droit.
Mais taal tam, est-ce que solution la? Mer, yàq, tojate, ah?
Waaw, lu ñu leen wax, lu police lu ñu leen wax, na nga leen encadré.
Waaw.
Lan mooy indi taal?
Ok.
Loolu tamit war nañ ko xoolaat. Lan mooy war a indi taal? Damay ñaxtu, nga ne du ma ñaxtu.
Waaw, bañ ko autorisé.
Ban ko autorisé.
Waaw,
léegi buñ ko autorisé, ban nga gis fii ku am autorisation ñu encadré la nga taal?
Léegi bu ñu xoolee ministre bi itam nee na gis nañ ci ay yëf yoo xam ne képp koo xam ne laale na ci, dañ ci jël say responsabilité. Boo xoolee am na vidéo yi ñu doon wane ñiy këdd ay vélo di daane, ministre bi ñaaw na loolu, nee na loolu dañ ko topp, waaye déggaguñ ci dara.
Waaw, loolu duñ ci mus a dégg dara.
Waaw, ñu jékki-jékki rek grève yi continuer ci professeurs yeeg yooyu, jàngalekat yi, ñoom ñu dagg seen salaire. Thierno, yëg nga ne am na ñoo xam ne ay 280 nangam la ñuy dagg ci seen salaire.
Ma ne samay gaayen lañ nag, jàngalekat yi ak étudiants yi yëpp.
Dégg naa PDG laal, DG laal nañ ko, ñu ngi koy masawu.
PDG Thiam.
DG Thiam.
Waaw, kooku nag laal nañ ko, waaye waruñ ko woon laal.
Mais moom mu ngi doon jàngale.
Waaw, mu ngi doon jàngale. Moo tax affaire bi doy waar. Moo tax am lu ne ci biir lu bari loo xam ne ñun duñ ko mun a comprendre. Waaye gis nga, comme ñun ñoo def Yàlla Sonko, ñu def ko Yàlla. Dañ bàyyi rek mu taw, lu mu taw rek baax na.
Sonko àgg na foofu kon.
Ah déedéet, ñoo ko wax ne mu sell mi di.
Waaw, gars yi dañu koy wax mu sell.
Gis nga, réew mi dafa am noo xam ne tey jii li ñuy def nii yëpp ay complot la yoo xamante ne nii pour xajamal nguur bi fi ne. Nañ ko wax te dee. Loolu rek moo fi ne.
Pour préparer 2029.
Waaw, préparer 2029 yooyu yëpp nag jaru ko woon.
Ok.
Ndax mënoon nañ koo rafetal ba mu rafet, ba mu gën a rafet. Ndax gis nañ ci am benn vidéo mu ne lépp loo xamante ne nii Sénégalais yi def nañ ko, ñu teg ko ci samay ndodd.
Ndeysaan, waaw.
Kan moo génn di wax? Boo génnee aay président kay, boo ko génnee aay, nga ne moom yaa gën a xam président. Ndax président li muy def xamu ko dara. Yow lu jéew nga naan man maa war a wax, nga wax. Suñuy tontu, kan la ñuy tontu?
Yow mi wax.
Moom mi wax. Kon na bàyyi xel askan wi, mu dawal yërmande ci nit ñi. Sonko na am yërmande ci jaam yi.
Sonko nag Sonko sëriñ la de, xaafis la de.
Sonko munul nekk. Xaafisul lan?
Quran.
Waaw, loolu yomb na. Loolu yomb na.
Ah, mokkal na ko nag.
Waaw, ma ne pour loolu yomb na.
Ndeysaan.
Am na benn vidéo bi muy wax ne alif lam mim hasiba naasu an yutraku.
Waaw.
Kooku boppam lay waxal.
Déet waay.
Wallaay.
Boppam lay waxal.
Mais njàng mu neex waaye te leer.
Mais loolu moom, gis nga Yàlla. Booy am phénomène ba ñëw ci Yàlla, moom Yàlla moo gën a am phénomène.
Oustaz Oustaz yi liggéey ci liggéey bu am solo, traduire ko ba mu rafet, ndeysaan.
Da lay xiirtal. Waaw, de da lay xiirtal ci yow. Non, Sonko déception la ci Sénégal.
Macha Allah.
Man loolu laa gis.
Noo gisee Farba Ngom?
Yal na ko Yàlla may. Xiirtal ko ci xolu yërmande.
Ndeysaan.
Ndax Sonko li mu yàq Li mu yàq ci Sénégal bari na.
yërmande moom soxla nañ ko ci ñëpp, waaw, amiin.
Tey maire yi doon jot seen bourse familiale ne ay caaxaan la, ñëw dagg ko ci ay ku ci mel ni tey Maguette Ndiaye, 5000 yooyu yi mu doon jot, dina ci doon dund 3 weer.
Ndeysaan, waaye cadre bourse familiale bi tam nee na dafa am niñ ko doon doxalee rek, gars yi loolu la ñuy wax de, dafa am niñ ko doon doxalee.
Waaw, boobu ba Léegi lan moo tax décanté wuñ situation bi?
Mais yokk nañ ko, jëlee nañ ko ci 700 000, yokk ko ci, yóbbu ko 1 million 200 yaakaar
Léegi anamu na ñëw wala man dañu bugg mu ñëwagum.
Ah, ba pare.
Waaw, ñu ne ñun kat yokku nañ ko, fii lañ ko fekkoon, yokku nañ ko lii. Xam nga 35 000 yi nag fii dañu fekk Macky Sall yokku ko. Bul fàtte loolu de. Tegoon nañ ci 10 000.
Ndeysaan.
Léegi nag bu ñu laal yëfu jàmbur, bu ñu yokku kay nañ jël ci 35 000 yi def ko 10 000, ñu ne yokku nañ.
Ah, yow loolu ngay xaar.
Moom lay xaar.
Macha Allah, noonu noonu.
Waaye bu ñu ngoy nag ci yokku Macky Sall bi dañu ne yokku nañ ko de, comme ni ñuy def.
Ndeysaan, noonu am na solo. Farba Ngom keroog jagan jagante nañ ko yóbbu ensemble, mais Farba moom feebarut moom. Bu dee Assane gis nga image yi, Farba moom wax dëgg Yàlla koo gis keroog xam ne moom kàddu yi leer naa ñu la doon wax. Farba Ngom waat na, teg loxoom ki kaamil, waat ne amul benn xaalis bu mos a jógee ko trésor dem ci kontam Macky Sall jox ko ko, lu dul ay salaire am, moo xam salaire député am wala kër yi mu am luwee ko état bi.
Waaw, léegi xam nga fii daa toogoon wax ko émission bu ñu njëkkoon a def.
Waaw, ca wax lu leer.
Ca wax lu leer. Ma ne la mi dañu nuñ ko waxatee, kaddu bi nu ma ko waxee woon, dañ ko singali.
Waaw, dañ ko singali, waaw.
Ba tey loolu mooy daw rek. Farba mënul nekk xaritu président. Président nommé wu ko benn poste de responsabilité lu dul député. Li muy am ci président ñu ne waru koo am.
Mais Tahirou Sarr mi mu bokkaloon dossier bi moom dem na.
Dem na fan?
Génn na kaso, yàgg na.
Waaw, mooy li ma la wax ni dañ ko singali.
Ah, yow singali nga jàpp.
Loolu rek la, amul leneen.
Ok.
Comme Yàlla ne nga naan Yàlla na taw asamaan bi, waaye ba mu taw toolu Malick. Yàlla doxewul noonu. Ki muy jox warsak moo koy tànnal ku ko neex mu jox ko ko.
Macha Allah, noonu am na solo, xam naa.
Farba warsak la am rek.
Ndeysaan.
Am ko ci état.
Ndeysaan.
État di ko may gauche ak droite muy dajale.
Gis nga vidéo bi?
Même bu ma man xooluma ko sax.
Mais vidéo bi keroog Farba nag seddu comme ni mu doon tàngalee di yooxu.
Waaw.
Eh non, keroog tey na de, ah.
Waaw, dafay teey.
Farba ñëw
ndax booy jëflante ak ñoo xamante ne nii dañu bugg faagaagal la.
ba Ba mu ñëwee gars yi kiyal ko montre bi, ne ko taxawal sa montre bi, pareegu ma. Non, Farba mu ne ko ah waay Farba waay, ndeysaan.
Loolu yëpp moom moo leen gën a xam. Ndax état su la buggee ragg dalay ragg, bu la buggee sànq dalay sànq, kenn mënu ci dara. Même tey jii fi may defee nii émission, mun na ñëw suba ñu naan ma yaa wax lii.
Ah de, boobu waa kay dañuy génnee image bi.
Dañu génne, waaw, moo li ma la wax nii.
Comme modifié ko.
Déet, mun nañ ko modifier.
Mais bu waa intégralité gars yi seetaan nañ ko.
Waaye li ma wax man Ma ne man Sonko du yaakaaru Sénégal. Tas na yaakaaru ndaw ñi.
Ah, man ma jàpp ne Sonko mooy yaakaaru Afrique.
Amul dara.
Ah?
Sonko tanewuma.
Ah.
Day tandus rek di dem.
Ayca commentaire yi ba xam ndax Sonko du yaakaaru Afrique. Man de Ah.
Non, du yaakaaru sénégalais yi. Du yaakaaru sénégalais yi, munoo fi nekk 2 ans.
Macha Allah.
Tey ji Sénégal war a avancer. Soo waxee nag ñu indi prétexte, ñi doon liggéey ñu ngi am. Ñu liggéeyul ñu nekkoon ci wuruj fii, kenn nekku fi ci wuruj.
Ak toog muy dox.
Ak toog muy dox, kenn nekku ci. Su dee toog muy dox am na ci ñoom seen camp lañ koy wuur.
Macha Allah.
Ndax gis nañ lépp ni état yi fi jaaroon di def, ñoonu lañ def.
Soppeeku amagul rupture.
Déedéet.
Macha Allah, noonu
Ndax boo xoolee li tëpp Ousmane Sonko, ñoo ñëpp nommé wuñ leen.
Ndeysaan.
Fan la ñuy lekke? Fan la ñuy naane?
Mais démb fu ñu doon lekkee ak fu ñu doon naanee démb balaa ñoo ñëw ci nguur gi.
Léegi fu mu toll nii Waaye de boobu cotisation la woon.
Ngëm-ngëm bi la rek.
Kañ nga gëj a gis nga cotiser?
Ah, gëj naa dégg loolu.
Loolu amatul.
Ah, gëj naa
Loolu mënoon nga wax ne ci cotisation yi lañ doon lekk.
Mais Sonko nee woon nee
Léegi ñaareel bi, bi nga toogee ak léegi, mun nga fi gis ne benn enveloppe bu jógee primature mu def lu baax ci jaam yi.
Ah, mais amaana maag yow dañ cee jotagut rek.
Déedéet. Ndax bu jotoon sénégalais yi ku jotoon wax benn sëriñ musoo fi dégg ne Sonko kat yebal na fa ay ndaw, jox na leen suukaru koor wala jox na leen xaru tabaski.
Ndeysaan.
Man de déggaguma ko.
Bañ doon ko kaas. Waaye nag président de la République moom doon na am ñoo joxe de, ba bu ñu sukkandiku ci Cheikh Ibrahima Diallo joxoon na ko Enveloppe bu ngand ak tamit ay ceeb bu bëree bëri ak ya cay ànd, waaye da koo delloo.
Président bu amul yërmande, Yàlla du ko fal ci askan. Te man gëm naa ne fii ba 2029 Sonko du falu.
Loolu nga jàpp?
Waaw, man loolu laa jàpp.
Noonu am na solo. Léegi nag Thierno, xam naa ne ñu ngi daw. Waaye ki nga xamante ne bii moom mooy Moussa Bocar Thiam, moom it soo deful ndànk dinañ ko yóbbul haute cour de justice. Ndax ensemble taxaw nañ ci loolu. Ban jàngat nga mën def ci loolu?
Ci ban fànn lañ ko bëgg a yóbbee?
Parce que nee nañu dafa luubal alalu askan bi de.
Ci wàllu lan?
Ci wàllu communication ba mu nekkoon.
Ñaata nit lañ fi tuumal booba ak léegi?
Waaw, xaw naa kii de, waaye am Waaye am nañu takk ay bracelet électronique.
Amuñu programme. Ma ne loolu mooy boo demoon léegi tribunal ñu takkal la ko. Xam nga loolu lan la? Prétexte la rek.
Buñ ma ko takkal.
Yàlla tere, Yàlla buñ la ko takkal. Waaye lenn laa la xamal, Malick. Gis nga mbir mi waxuñ ko. Seen bilan munoo ci génnee lu dul diw sàcc na, diw def na. Sàcc ak léegi, bi ñu dalee wax sàcc ak léegi, munuñ génnee benn kii boo xamante ne ni ñu ne lii kat ñun ñoo ko jëlee ci gaa yi ñu doon wax ne dañ doon sàcc. Te ñooñu ñoo continuer ba léegi di def ay teranga yi.
Kon yow jàpp nga ne tappale daal mu ngi ci.
Tappale mu ngi ci, prétexte la rek.
D'accord, léegi nag xam naa
Système bi, sàcc yi. Loolu buñ ko génnee ci seen bilan, dara desatu fa. Amul kenn ci ñoom koo xamante ne ni Pastefien boo xamante ne mun nga débat ak moom te ndaat saay bi waxu la ne yéen da ngeen di sàcc. Amuñ argument.
Loolu daal lañ am comme xeexeekaay.
Dañuy sàcc.
Ah waaw, mais tamit bu boobaa it tamit yoon moo war a gaaw rek, waaye yoon dafa yéex ci loolu dëkkoon.
Yoon dafa amul fu mu jëm.
Mais kon ñi takkal bracelet électronique nañ ko tekki kon.
Waaw, mooy li ma la expliqué, ñi fi takkal bracelet yëpp.
Farba moom amoon na ay liberté provisoire, mais parquet moo doon bañ.
Parquet nag bu bañee, am na ñu ne ci gannaaw. Farba nag nga xam ne dafay wuti réew mi.
Ah bon?
Te waaw.
Farba Ngom.
Maa la wax loolu. Farba, buñ ko bàyyee mu wuti réew mi comme ñëpp. Te Farba nag waa la de, Yàllaa ko jagleel. Faruma ak moom, xaw ma ko.
Foog nga loolu. Foog nga loolu, foog nga loolu.
Maa la wax loolu.
Macha Allah, noonu am na solo. Léegi nag dama bëgg ñu génn sax yi, donte président de la République woote woon na ndogu. Waaw, loolu sa jàngat sax, bu ko defee ñu door a ñëw ci Latmingué.
Loolu lu baax la.
Ah.
Président moom, loolu lu baax la.
Ah, am nañu boycotté de.
Waaw, ñu boycotté ñooñu, boo xooloon, boo xaajoon tiers bi juróom-ñaari tiers, motul sax benn ci ñoom. Ñu boycotté.
Waaye ñu gën a siiw yore kàddu gi di coow ci télé ak internet, ñoom dañoo boycotté.
Ñoom suñu boycotté seen intérêt.
Ku ci mel ni sa naataango sax, sa naataango nga xam ne sëri Ah.
Déet. Du sama naataango de, ba yeggali.
Xam nga kan laa wax.
Baara Ndiaye ngay wax, du sama naataango.
Ah.
Waaw.
Du sa naataango.
Du sama naataango de.
Ah ah.
Waaw, maa la wax loolu.
Ah di.
Aha.
Ok, kon nag baax na.
Waaw.
Moom ŋàññi na, mais est-ce que demutoon gënut, ndax amoon nañ occasion wup.
Su demee, lu muy jàkkaarloowee ak Diomaye?
Ah, xanaa lim ko yàq mu leeral ko foofu.
Déedéet, loolu moo tax ñàkk a dem moo gën ci moom. Moo toog, mu toog, mu toog. Baara Ndiaye du nitu dara.
Mais yàgg yàgg dinañ gisee nag moom.
Du waaw, mais bu ñu gisee ak lu ñu mun a gisee, moom xam na. Xam nga ñi ñoo fi nekkoon di sang gaay yi.
Waaw.
Tey mënoo sang nit ki ba pare nga ne ko ba ñuy moo gën ci Sénégalais yi, ba ñu fal ko ba pare nga naan kii moo bon. Kon xoolaatal sa bopp.
D'accord, mais Ok, mais sëriñ bi nag, man li laaj bi ma bëgg a def mooy koo xam ne dafay yëngu ci wàllu ñaan, nga dugg dem këram defal ko xalwa mbaa defal ko loo ko mën a defal, ndax coow mën naa am yoog moom bëgg a génn ci penc mi naan diw dem naa ba dëkkam, dugal naa ko xalwa, defal naa ko def, ndax loolu waroon na génn?
Est-ce que mu zabzabina amul foofu? Waaw. Gis nga, lii di sëriñ, lii di médecin, lii di chauffeur, dañu war a téye seen làmmiñ. Waruñu wax.
Ak lu mën a xew.
Ak lu mun a xew. Dañu war a am bàmmeelu biir. Ndax ci système bi ñu nekk moo mel noonu. Bari na nag ci Sénégal fu mu toll nii. Diw siiw na rek, man maa ko defar pour jaaree fa siiw.
Ah, yow loolu nga foog?
Nekkul loo xamante ne lu baax la, lu gën la. Dañu war a am bàmmeelu biir, dañu am war a secret professionnel. Même lu ñu jote jote jote, man duma la wili pande, yow xam nga, man xam naa.
Mais loolu est-ce que du ko ragalloo ñeneen ñi pour suba?
Mooy li ma la wax ni danger bi mooy loolu. Waaye nag comme moom affaire am baax na, joué na semblant ba tëj nañ ko fi kaso, génn na, doon na député, jënd na oto bu 100 millions, musu ko am. Léegi fu mu toll nii, même donte bu nekkoon ne am amam meloon na noonu, mutul am amam melul, musul yekk 30 millions. Léegi nag bu demee ba di doxante oto buy jar 100 millions, bu ko neexee nag mu bakku. Waaye du nitu dara nag.
Ah bon?
Kooku du référence de.
Ah.
Lu mu la wax Lu mu la wax, boppam moo ci jiitu.
Waxut kon xeex bi daal, man dama jàppoon ne Cheikh Bara mu ngi xeex ngir Sénégal.
Déedéet, xeexal ngir boppam. Waaw.
Macha Allah. Thierno Hamidou mooy sunu gan ci seen émission ganu koor. Gis ngeen ko, bu leen fàttali nag, plat bi mooy ceeb bu xonq, ceebu jën.
Bu ànd ak.
Noonu am na solo. Xam naa li ñuy des ci minute dootul bari ndax say temps ak fi nga war a dem, waaye dañuy ñëw ci Latmingué nag, élection locale yi di ñëw nag. Ah, élection locale yi.
Élection locale yi, yàlla na yegg si ak jàmm, ñu fekkee ko ak jàmm.
Amoo ci jaaxle tuuti?
Benn jaaxle aw ma ko ci, lu dul suñu candidat docteur Macoumba Diouf ñëw labbali gars yi ba mu saf sap, jëlaat mairie bi bu àndee ak suñu ndogalu suñu borom, incha Allahu rabbi. Waaw.
Tey bu ñu xooloon tey, nit ñëw tey toog ak yow ne la: "Thierno, dama bëggoon yow nga convaincre ma pour ma votel docteur Macoumba Diouf, ndax man jàpp naa ne amul bilan, jàpp naa ne deful dara ci dëkk bi." Donte loolu moom du yomb, ndax xanaa nit moom lu mën a xew dana def dara. Kooku yow loo koy wan na ko lii la fi def ba tax ñu war koo mën a jox pour mu amaat troisième mandat?
Man daal Loolu lu ma koy wax, dugal ci dëkk bi, ci dëkk bi, 84 villages yi.
Dëkk bi waxal boppam ah.
Fépp foo xam ne dem nga fa, Macoumba nee na defu ma fi lii, man ma wax ko ne mu démissionné, bu mu posé candidat. Loolu rek laa koy wax.
Waaw, tontu bi gàtt na. Waaye nag ren opposition ngeen bokk, ndax li tax mooy nekkatu leen pouvoir.
Opposition état. Ñun nag opposition état lañ nekk, ndax ñi fi nekk di parti au pouvoir, biñ faloo ak léegi, ban bilan lañ defal askan wi?
Waaw, mais loolu moom xam naa ne.
Déet, mënoon nga nekk parti au pouvoir, nga xeeñ neex tuuti sax, nga jege askan wi.
Waaw, jomb jomb, man de maa ngi leen di topp émission, man daal bëgg naa leen dalal.
Munu duñ ñëw. Suñ fa ñëwee, lu dul ñu naan la nii Sonko nee na, amul leneen lu ñu mun a wax.
Man de wax dëgg Yàlla maa ngi
Fii ci commune bi ci boppam, ñoo xamante ne ni ñoom ñooy parti pouvoir, ñooy topp maire di ko dogaan, di ko ñaan ci suuf.
Ah, mais maire moo jiite, moo leen jiite.
Waaw, def leen moom it bu koy def, da koy defee ne ndax askanam lañ bokk. Kooku nag ku lay xëy di ñaan, di ñaan sa candidat pour mu dooleel ko.
Ah, comme maa ngi door comprendre li nga bëgg a wax de. Yow kon su ma la déggee, maanaam pour maanaam maire dooleel seen candidat nga bëgg a wax.
Booleel seen candidat mooy ci lan? Léeg-léeg ñu am problème, maire dëkk bi dëgër na de.
Ah, ana palais?
Ah waaw, moom laa la wax nii.
Mais kon
Kon ñun nag fii nag opposant pouvoir lañ.
Mais kon nangu nga ne rupture am na.
Rupture amul.
Non, rupture am na, ndax bu njëkk Macky Sall moom boo saqataan sax mu am na mu doxalee ak yow.
Bu ma la wonoon message u maire tey, ma naan la ñii ñoo koy ñaan, nañ ko dimbale, na leen dimbale, da nga naan déedéet.
Ndeysaan.
Léegi nag loolu waxam jotagul. Ñi fi posé candidat yëpp, yal na leen Yàlla defal jàmm ba ñu mun a déggal seen bopp. Ñun loolu la ñuy ñaan.
Mais nag am na benn candidat bu mag boo xam tamit nag ci yéen la nekkoon de, xam nga loolu. Est-ce que kooku tam mënul indi ballottage ci affaire bi?
Mooy kan la?
Ah, kan moo nekkoon ci yéen te génn te créé mouvement te yóbbaale woon li ëpp ci yéen?
Bu dee sama jarbaat la, Andel Kitaan. Non, man kooku jàppewuma ko muy candidat, kooku ci ñun la bokk.
Ah.
Waaw.
Ah, man de dégg naa ba muy dem de, gaa yëpp dem nañ de.
Kooku ci ñun la bokk. Waaw, kooku ñun lay liggéeyal. Waaw. Kooku moom du candidat.
Bu ñëwee ci bilan, ñu ñëw ci jeunesse bi, am na loo xamante ne bi maire def na ko ci tey, boo ñu ko doon wax pour cadre jeunesse bi, ndax tamit faw nga convaincre jeunesse bi pour loolu. Bu baax, lan loo gis comme jeunesse bi loo xamante ne bi ñoom war naa tax ñu jo ñu ñoom ñu bokk ci ñuy gunge maire pour mu am troisième mandat?
Man loolu li ma leen ci xelal rek mooy du ma ci wax ndax maire baax na wala baaxul.
Ñoom xam ne
Baax na, xam nañ, ndax seen organisation yëpp li jeunesse bi di def lépp, Macoumba moo koy parrainé, moo ciy def alalam pour ñoom ñu bëgg. 84 villages yëpp nag, ku ma dévier rek, ku ma kii rek na ma dévier.
Ku la weddi.
Ku ma weddi rek na ma dévier, ne ma lii defu ko. Bu dee wàllu conférence yi, 84 villages yëpp dañuy conférence te loxoom dafay dem, ak quartier yi Latmingué yëpp.
Ndeysaan.
Bu dee final yi, ñëpp da koy def. Bu dee gàmmo yi, lépp da koy def. Loolu léegi kooku baax na ci ñoom wala baaxul ci ñun?
Waaw, d'accord. Yow lii nga ma wax nii ay activité la yuy ñëw jàll. Léegi li ma bëggoon mooy nga jox ma ñaari mbir yoo xamante ne bii yu fës la, nga xam ne lii ci bilan lañ koy boole.
Ci ñaari acte, ñaari
Ak ñaari acte yoo xamante ne def na ko.
yoo xam ne Defal na ko jeunesse bi.
Waaw.
Defal na leen stade municipal.
Stade bi.
Waaw.
Mais am na ñu ne ay clôture kese la.
Waaw, clôture musul ñàkk a ñëw. Clôture mooy jiitu loo gis bi.
Dëgg la kay.
Ah.
Dëgg la kay.
Waaw, am na ñoo xam ne defaguñu clôture.
Ci maire yi ah.
Waaw.
Ok.
Waaw, ñun def nañ.
Waaw.
Defalal nañ leen foyer de zone bi.
Foyer bi.
Waaw.
Waaw.
Defaraat na ko.
Waaw.
Loolu du askan wi ñoo ko bokk. Te seen réunion bi passé sax ñun fa lañ ko defee. Ñun association ulama yi.
Waaw.
Ak lan?
Bu ñëwee ci mbay mi, comme moom nekkoon na directeur de horticulture.
Waaw, léegi nag loolu nag foofu nag defoo ci nit ñi la. Ñaata barbar ñoo nekk ci commune Latmingué, ñu grillage ko ba pare, ñu jox leen jiw, jox leen engrais, dem leen liggéey, ngeen bañ. Kooku ci maire la?
Déedéet.
Kooku du ci maire.
Déedéet.
Kooku du ci maire. Sport et loisir. Seen budget mu ngi toll ci 2 millions. Ñu ngi football di jot seen subvention ci ASC yëpp ñoo xamante ne kii nañ.
Ok.
Jeunesse bi waxul dara ci wàllu maire su xamante ne manquement la. Te fii ñu fiy balballu yëpp ñu bari, maire moo leen wutal liggéey, ñuy liggéey. Xanaa kay waalo dafa neex rek ñu fàtte dem.
Macha Allah, noonu am na solo. Léegi nag ñu ngi dégmal ay élection.
Waaw.
Looy wax nit ñi, ndax élection yi élection locale la, ban nit ki buy xool profil bi mu war a votel, ban profil la war a xool?
Man daal xam naa ne bu doon man maay Makumba, du ma dem sax campagne.
Ay sukkandiku ci bilan am.
Naa sukkandiku rek. Su nekkee man daal jàpp ne li may doxalee ak yéen, ngeen falaat ma. Bu nekkee ne li ngeen doxal, li may doxal ak yéen, bugatu leen ko, ngeen fal keneen.
Macha Allah.
Man loolu laa jàpp, man ti loolu laay xeex sax fu mu toll nii. Makumba warul dem di campagne.
Ndeysaan.
Ndax adversaire lu politique amu ko fii. Ndax noonu politique la fi am.
Waaw, na campagne nag, ah déet, bu mu àgg foofu waaye.
Noonu politique la fi am. Xam nga ne yëg nga ne Makumba sosal nañ ko fii, ñu ne otom bi dañ koo nangu.
Ci dëkk bi fii?
Ci dëkk bi.
Otom ban la?
Otom bu weex boo xamante ne carte grise bi docteur Makumba Diouf moo ci ne, Makumba Diouf moo ci ne.
Alors de dégguma ko fenn.
Ñu ne non, oto bi dañ koo nangu.
Ah.
Nit ñi dañu xiñaan.
Déet, léegi ana oto boobu?
Oto bi mu ngi koy dawal di. Te oto bi dafa paanoon comme ni oto yi di paanee rek, mu xaw fi géej rek, mu fi indi beneen oto.
Gars yi na nangu nañ ko.
Nangu nañ ko.
Mais est-ce que ñoom it amuñ fuñ rootee rek ñiy wax loolu?
Mais xiñaan rek fii amul opposant, ay xiñaankat ñoo fi ne. Ñu xiñaanee nit ñi xiiwal bu Makumba Diouf di def ci nit ñi, ñu xiñaanee loolu na dagg ñu torox. Am na ñu bari ñoo xamante ne boo dajeek ñoom ci bitik sax, bu desee juróomi dërëm nga manqué le ko, billaahi dañ la naan waaw garaawu lijjanti ko.
Mais Mais nag Thierno nag, man dama jàpp ne Latmingué moom ñun ñëpp ay bokk lañ, budul politique beeg dara, ñun ñëpp ay bokk lañ, war ñoo àgg foofu nag ci yenn yi nag ba yéene nit ki sax loru.
waaye duñ la ko mottali. Mais soo duggee ci Facebook ay boy yu ndaw yoo xamante ne nii, buñ tabaxee fii kër barke démb la, nee na ñoo yaay fii la ñuy dëkk. Ñoom ñooy taxaw di xas Makumba. Te ci comme ñaaw yoo xamante ne nii ñaan nañ ko mu bañ. Ñaan nga ko, mu xam ne yow mii li ngay wax ci man rafetul, mu rejeté la, nga def ko noonu. Moo fi bari, moo fi bari, ñu bari mun naa leen fi tudd.
De bul tudd kenn.
Ñu bari ñoo xamante ne ni tey ji seen message maa ngi ko yor. Amul lenn lu leen booleeg Makumba lu dul digal nañ ko projet. Projet bi seen milliard, seen million mu ngi si arrangé wul askan bi. Makumba rejeté ko, ñu def ko noonu.
Ah, nga xam ne daal benn waay mooy yore fee la mis affaire am ci biti, nga xam ne moom rek ci gis boppam, mu ñëw proposé ko maire, mais rejeté.
Mu rejeté, mu def ko noonu. Ñii dañuy ñaan xaalis, ñii dañuy ñaan ndimbal, sama kii moo feebar, nangam nangam, ñu meree ci maire. Te maire boo xoolee li muy def suba ba ngoon jot, 24 heures bi li muy dugal ci xaalis ci biir commune bi, ci askan bi, nit ñi ñoo ko mun a seedeel boppam. Su élection jotee, ñu ne maire toogal, ñun suñ xëyee dañuy dem di bureau yi ba mu fees Makumba. Su 18 heures jotee ñu ne wii Makumba demal toogaat ci mairie bi, ndax amal nañu njëriñ, amal nañu yërmande. Te buur nag bu amee yërmande ci askanam, Te loolu la ñuy doyee kilifa.
loolu la ñuy doyee kilifa.
Te Makumba kenn ku ne ci ñun xam na ne am na xolu yërmande ci askan wi. Kon kooku candidat yalam ñun dañ koy porté, mooy suñu candidat 2027 bu ci Yàlla àndee, mooy suñu candidat.
Jàpp nga ne 2027 élection yi dina am?
Man loolu laa jàpp.
Daaf am na problème de.
Waaw, daaf am na problème, seen manigaas la rek.
Ubbeeguñ liste yi de.
Waaw, dinañ ko ubbi. Fii bëre bukkeeg mbaam la, ndax am na lu ñuy calculer ñoom ñaar rek.
Ah.
Ci Ousseynou ak Assane.
Ci jeu bi lañ nekk.
Ci jeu bi lañ nekk rek. Ñoom suñ paree rek ñun pare nañ. Candidat nag yi fi déclaré di fi déclaré, ñun sax dañ dul nangu sax ñoom ñu doon candidat, ndax loolu Dellu gannaaw la Latmingué.
Non, Latmingué nag moom, man ñaari candidat laa dégg gum.
Kan ak kan?
Mooy bu Andel.
Ak kan?
Ak bu maire.
Ak kan?
Ak bu maire.
Am na beneen. Bi ñuy wax Djiby Ndiaye.
Fu mu dëkk?
Djiby Ndiaye fii la dëkk de, nee na. Moo jiite nag Latmingué ca kanam nan keroog nag bi mu ko posturé. Tooñ naa ko sax, ma ne ko nag mairie nag du Latmingué ca kanam. Mu ne ma nag yore mairie bi.
Jibi Ndiaye, Jibi Ndiaye ci dëkk bi la dëkk.
Ci dëkk bi, loolu la wax de. Yow xamoo ko?
Wallaahi xaw ma ko.
Ah, kon baax na.
Assane, xam nga Jibi Ndiaye?
Kon may naa ko promotion tey.
Sama cameraman nee na xamu ko. Ah, nee na xamu ko.
Jibi Ndiaye de nee na candidat la.
Ci ban liste la lay demee?
Ci Pastef la wax de.
Ah.
Waaw.
Waaw, kon Jibi, après da ngay fexe ñu xam la, dalal la émission. Bu ko defee yow nga wax ñu sa programme, ma xool nag incha Allah rabbi nan lay demee. Mais wax dëgg Yàlla, ah, kon ñetti candidat am na. Kon incha Allah su may waxati waat candidat yi am Latmingué, dinaa wax ñetti candidat.
Boobu de boole na ko ci. Moom tamit nee na candidat, waaye am na nag ñeneen ñuy ruumanaat di wax, waaye ñu ngi leen di xaar rek. Ñun na candidat yi bari rek. Na ñëpp ñëw rek. Waaye nag nit ñi gumbawuñ gumba boo xamante ne nii nit di wooteel ñoo xamante ne ngay ganaar du topp kuy taxani di bàyyi kuy bojj ci kër gi.
Waaye nag boo xoolee élection yi, am na fi élection mairie yoo xamante ne bii man de am naa xarit boo xam ne nee naa ko koo voteel, mu ne ma xamaguma sax kuy doon maire, sax xaw ma sax kuy doon maire ca fa ca dëkkam. Parce que lan jàpp na rek ne moom nañ def lii rek, soppeeku lañ bëgg. Est-ce que tamit loolu tamit noonu la?
Waaw, loolu moo xam nga ni léeg-léeg nga rêve toog sa saal lekk sa ganaar boo sa kii rek ngay gént. Waaye am na candidat yoo xamante ne ñu ngi koy déclaré fii. Man bu doon may na ma Makumba may na ma ndigal, dinaa leen fekk seen kër yi, caw leen ay xiir ba ñu gàddi, ndax dañuy yab askan bi. Yabaate weesuwul loolu.
Ah déet, mais nag citoyen lañ nag.
Mais même bu ñu nekkee citoyen, dafa am loo xam ne ni delloo commune bi ci gannaaw la, te duñ ko nangu.
Ah waaw, mais dafa bëgg rek.
Ku la mënul romb ci sa tool yóbbaale la ci ngay dem tool, kooku mun na laa defaral mairie.
Ok, macha Allah.
Nit tamit day muus.
Kon Latmingué am na ñetti candidat.
Youssouf Bi muy wax ne jox leen ma Misra ma jiite ko, dafa am fu mu ko tegoon. Waaye boo waxee ne yow jox leen ma Latmingué ma jiite ko, tegoo ko ci xam-xam, tegoo ci dara lu dul yow nekkoon nga nangam.
Kon daal nañ jàpp ne Latmingué am na ñetti candidat: Ibou Ndiaye, docteur Macoumba Diouf.
Ñooñu daal bu nekkee ne ñoom lu confirmé nañ. Bu nekkee ne confirmé nañ.
Ibou Ndiaye la wax de, Ibou Ndiaye ah.
Jibi Ndiaye.
Ah, Jibi, ok. Jibi Ndiaye waaw.
Mu nekkee ne confirmé nañ ñoom, seen candidat yi confirmé na, dinaa wax maire mu bàyyi man ma dem ak ñoom, ma duma leen duma yu métti.
Ci élection yi.
Maa la wax loolu.
Waaw, man de, ah, yow de xam nañ la, yaakaar naa kenn du la laajte de.
Déet, Waaw, man de moom Latmingué laa.
comme ni ma laajtee, voilà.
100%.
Noonu am na solo, waaye nag état bi xanaa da nga kontaan ndax ñëw nañ sa dëkk fan yële. Déglu naa ci sax kàddu yi Mamadou Thioune ci forage bi ñu doon teg première pierre la, yaakaar naa. Mën nga ci leer la.
Waaw, mën nañ ci leeral nag. Laaj nga ma question bu ma neex. Ndax forage boobu dafa nekkoon en 2022. Ñu nekkoon di ko topp. Bu ñu ñëwoon ñu natt. Ay 2023 ñu ñëwoon natt fii. Su nekku doon wàllu kii la sax, ma génneel la Facebook bi. Biñ fi ñëwee woon, ñu dem ba woon leen fi ñu leen koy samp.
Ndeysaan.
Léegi nag financement bi génnoon na. Bi état bu bees bi ñëwee 2024, ñu nekk di saytu wàllu liggéey yooyu nu ñu defoon, ñu arrêté woon ko. Léegi nag ñoom lañ toppaat.
Kon kàddu yi Roqi Njaay taxul.
Déedéet. Ndax dafay mel ni ka Roqi Njaay dafa fàttali li ne woon ci table bi rek.
Kon même bu ci waxul woon, Yàlla mën naa def.
Mun na dem mu am.
Ñoom ñu
Waaye nag nu ngi ko ciy gërëm. Gannaaw bi ñu ko falee ci député ci département bu Kaolack, mu ñëw fàttali ci Latmingué. Ñu ngi ko ciy gërëm di ko ci sant, waaye dafa fekk dossier bi table bi. Bi mu waxee forage Latmingué, dañ ko ne forage am na fi. Mu ngi nii teg lépp pare na. Léegi nag bi muy ñëw, woo na ñi mu yaakaar ne ay politiciens lañ pour ñu ñëw fesal ko. Woo ay ñaari jàngalekat, ñu bàyyi CM bi ak lycée bi yëpp, ñu bàyyi xale yi tëj seen bureau yi dem politique yi, te ñoom ñoo ne jub jubal jubanti, te loolu est-ce que yoon la?
Ah, loolu ma def ne ñoom dañ ko aaye woon.
Waa déet, ñoom li ñuy dig sangu duñ sangu di, loolu moo fi ne di.
Macha Allah.
Loolu moo fi ne di.
Xam naa daal moom, wax dëgg Yàlla, man maa ngi sàkku ci Pastef daal, bëgg naa leen dalal. Ku ma ci am daal dana baax lool.
Munoo leen dalal ndax amuñ argument. Sama doomu nijaay yooyu amuñu argument.
Dana baax lool. Kon Thierno, xam naa ne léegi tey nga war a yëkkati jotaay bi, waaye itam xam naa ne itam kon yow taxawal nga benn association, muy association des jeunes oulémas de la commune.
Association boobu moom nan la war a mën a jëriñee docteur ci élection yi ñu dëgmal?
Waaw, jëriñ ñi ñuy docteur daal dina ko jëriñ. Ndax docteur ku ko gis ga am na ne dafa bëggu diine, bëggu njabootu diine, bëggu ahlu alquran yépp. Ci suñuy coobare ak coobare suñu borom, ñu xalaat ñun ñëpp ñu bokk, nga xamante ne dañu am xam-xam yu ndaw yoo xam ne sellul, bariwul, yaatuwul, waaye nañu dajaloo ci benn buum daal, fas yéene gunge docteur Macoumba Diouf ci mission bi mu nekk. Mission bi niñ ko ci fas yéene gunge nag, lépp loo xamante ne nii jàpp nga ne ñun conseil religieux lan côté di docteur Macoumba Diouf, lépp loo xamante ne diine soxla na ko ci wàllu mairie, ñun ñoo ciy taxaw ba loolu mun a sotti. Lépp tamit loo xamante ne Macoumba soxla na ko ci wàllu diine, ñun ñoo koy war a taxawee ci diggante moom ak askan wi ba loolu sotti. Te tamit dañuy nekk derrière docteur Macoumba Diouf di ko jàppalee ci côté boobu. Noonu daal lañ fas yéene liggéey ak moom. Waaye nag xam naa ne nit lu mu soxor soxor du la fekk Malick Sall di def conférence ne Macoumba bi ñuy def conférence indi na fi ñaari taabalu banc, mu ne ko Malick Sall kat yow da nga faral docteur. Loolu yaakaar naa loolu moom nit lu mu iñaan iñaan waru koo def. Côté boobu la ñuy taxawee ak docteur Macoumba.
Macha Allah, noonu am na solo. Waaye tam politique bi nag dara nekku ci ku gis ne loolu doy na la, nga sol sa daal dugg ci terrain bi campagne ko.
Politique, kuy wax politique baaxul sax. Man dama jàpp ne da nga gàtt xam-xam. Borom xam-xam yi ñoo war a politique, ndax bu ñu politiquee dinañ indi loo xamante ne luy njëriñ askan wi la. Xam nga ku warul politique mooy ku xamul dara. Kooku nag dañ lay yënuloo comme ni leen gars yi utiliser fii ren. Ay gune yu ndaw toog ci seen 4x4, utiliser ay boy yoo xamante ne Jakarta man lañ wala ñeneen, ne leen Sonko, Sonko mooy Joomaay, Joomaay mooy Sonko, ba nax nit ñi. Loolu nag dafa war a jeex. Nit balaa ngay politique da nga war a xam tuuti.
Ah mais Est-ce que nax nit ñi la?
nga am conscience.
Loolu moo nekk Loolu moo nekkoon jubluwaay, loolu la ñu wane woon.
Nax nit ñi la. Ndax nit ñi la, ndax nit ñi la, ndax li ñu leen waxoon yëpp ñoom seen bopp bi njëriñ bi amee, ñoom lañ ko jox.
Mais luy problème bi, est-ce que nekkul Diomaye moo bëgg aw yoonu boppam rek?
Problème boobu loolu bëgguma ci addu sax.
Ndax tey jii tey Léegi coalition Diomaye, xaaral ma dugal benn question sax.
waaye nag man
Coalition Diomaye, coow li bëri na, waaye dëgg-dëgg coalition Diomaye moom noo ko gisee? Parce que nag dëgg-dëgg coalition moom bu élection yi gagné bañ gagné ba pare nag, élection yi moom coalition boobu bu fekkoon nag gagné élection yooyu moo nekkoon seen jubluwaay, coalition boobu waratul exister, te dafa continuer exister ba léegi.
Léegi fu mu toll nii, kan moo nangoo bokk ci nguur, ñu wut ko ba pare nga bàyyee ko gars yi gouverner? Kan moo koy def? Kenn du ko def.
Mais
man du ma dem xeex ak mairie ba mairie gagné, ñu naan ma yow doo fi nekk. Dem leen jiite ji. Ñun ñu xeex ba nga falu. Coalition Diomaye moo tey def loolu. Man sax sama yoon nekkul ci, ndax ñoom ñaar yëpp kiif ak noof la. Kenn ci ñoom ñaar yëpp wóoluwuma leen.
Ah bon?
Ndax li ñuy def nii yëpp joué joué la rek, sans balan ci nit ñi.
Ah, mais réeroo wuñ.
Réeroo wuñu. Ku jógee ci Sonko dem ci Diomaye, yokkal nga Pastef benn carte. Man daal li ma wax, nañu nit ñi vigilance. Bu demee ba 2029, Macoumba Diouf posé candidat, ñu dóor gaa yi mu dem réew ma président. Loolu la ñuy, loolu moo nekk suñu objectif.
Jërëjëf Thierno Amidou, waxtu wi.
Macoumba Diouf laa la wax, 2029.
Waaw.
Mu nekk candidat, gagné Sénégal, jiite ko.
Incha Allah.
Loolu mooy suñu vision ñun fu mu toll nii. Waaye vision Diomaye ak Sonko, nañu reyante, ñoom ñoo xam.
Waaw, docteur de moom Docteur Macoumba Diouf de buy def passation de service ak Diomaye Faye dina neex.
Ñun suñu yoon nekku ci. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu sant ko, gërëm ko. Thierno Amidou moo nekkoon sunu gan. Waaye tamit ñu jaajëfal Assane Ba mi nekkoon ci caméra bi, waaye ak montage bi itam. Jox leen di daje dimanche biir ñëw, incha Allah rabbi, ci seen beneen gan. Waaye nag ñu ngi sàkku ay invitation comme nuñ ko mën a amee rek daal, dana gën a yaatu. Numéro yi, incha Allah, bu ngeen ci wootee rek danañ leen dalal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina taw feex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal, fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la, mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetil Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetil Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar, ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.